Wan ñu sa waañ. Jaagar jaagaril nga wan. Wan ñu fan nga dëkk. Waneel fan nga dëkk. Toppatoo woo ko, faale woo ko, lijjanti woo ko. Li ngay toog ci TikTok bi di wax yépp ay duul la. Ba pare lesbienne nga. Waaw, ba pare lesbienne nga, ma chérie. Sa jëkkër a ma ko wax, moo ne ma yow lesbienne nga. Yow DJ bëggu la woon, Fatima Zahra la bëggoon. Xale bi doon liggéey Tigo. Xale bi doon liggéey Tigo, yor otoom, nekk ci jàmmam, kooku la bëggoon. Nga yóbbu ko Casamance, liggéey ko, dëddale ko kooku. Fatima Zahra la bëggoon di génn ak moom, ñuy génn lu neex. Nga ñëw rek daal di koy dëddaleeg moom. Chaque weer nga dem Casamance, boo ñëwee Casamance di ko jox. Ma ne ko DJ kii nii lim lay jox lan la? Mu ne ma nee na pour sama problème bi ma am tribunal ak sama jabar ji, nee na dama ciy defal ay ñaan. Chaque fin du mois mu dem Casamance, bu ñëwee indi mbuusu garab. DJ di sangoo rek, ndekete yow yaa ngi liggéey, nga jàpp ko di liggéey rek, jàpp ko di liggéey. Ñu ngi ci jàmm, Rose. Bàyyi ko frisé boobu. Moo ma jaaxal di. Ci koñu praticien bi, ci koñu praticien bi, lele janju lesbienne bi nga doon. Man ah. Wala bokkoon de. Naa man dama koo faale. May wax nag moom, xolal, man li ma ci jaaxal moom, man moom maag jëkkëram gëj nañoo déggante, yàgg na. Maag jëkkëram bañ gëjee déggante yàgg na. Lii nii lépp nga xam ko te nee nga lii lépp man maa ko confier sa jëkkër. Man avant may tas, xam nga yow kañ laa gëj a dégg sa jëkkër? Ah, bi ma ëmbee Gibson laa gëj a dégg sa jëkkër. Barki Seydina Muhammad, ba ma gëjee dégg jëkkëram boobu maa ngi ëmb Gibson 3 mois. Boobu maa ngi ëmb Gibson 3 mois, ca laa gëj a dégg jëkkëram ba nii ba sànq. May wax ngay récolter, nga jël li nga xam ne dañ koo wax ci TikTok bi, ngay jël noonu naan sa jëkkër la ko wax. Ah, man ba ma gëjee dégg jëkkëram, xolal, wuyu ma, xaaral ma wax la, Rosie. Kan moo am doom? Non, non, mais loolu noonu laa wax nekkul dëgg. Kaay ma wax la, gis nga kii ba ma gëjee dégg jëkkëram, Rosie, kii ba ma gëjee dégg jëkkëram, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaab, boobu maa ngi ëmb Gibson 3 mois. 3 mois ba ma ko ëmbee Gibson laa gëj a dégg jëkkëram. Waa léegi kon man lii lépp kañ laa ko fi tubaarikàlla nag expliqué nag jëkkëram? Ma chérie, waxal ne kay ci TikTok bi kay ngay toog dégg li waa TikTok bi di wax, nga jël ko bricolé ko, ñëw naan sa jëkkër la ko wax. Parce que yow sa jëkkër ma koy gëj a dégg boobu maa ngi ëmb Gibson 9 mois, boobu maa ngi doog a sëy sëy bu bees. Te léegi Gibson, macha Allah, am na 11 ans. Yow 11 ans wu ngi nii sa jëkkër dégguma ko téléphone. Waa léegi kon sa jëkkër kon nan laa ko mën a expliquer sama vie bii nii yëpp yëpp yëpp? Nga mën a sos noonu ak sa benn frisé lesbienne bi.
Loolu mooy wane ne elle n'a rien sur toi, xamalu la tus. Bu la xamaloon lu bees lay ñëw teg, mais tegoo lu bees ci kaw table. may besti Besti tegoo lu bees, demal uti lu bees.
Tegoo lu bees de.
Man li ma jàngat ci isu problème bi mooy jalousie daal laa fi gis. Mooy Gis na jëkkëram, yaakaar na jëkkëram nob na la rek mu indi fi ay problème lii la.
Dafa soxor. Eh, yow jëkkëram damaa noboon. Wuyu ma, jëkkëram.
Demal
Barki Seydina Muhammad, damaa noboon ba proposé woon ma takk.
Ba pare kaay ma wax la leneen lu xew.
Ha.
Xaa ma wax la leneen lu xew. Gis nga lii du yow, du yow la mës a dal ci Sénégal fii. Ku fi présenté nit wala nga jàppale ko ba mu sëy, après bu sëyee ba pare yow lay toog, yow yaay première noonam, yow lay fexe ba tàqale la ak jëkkëram, yow lay yàq.
Eh, jëkkëram damaa noboon. Déglu ma expliqué la moom mii tey jii. Xaaral ma xoolal jëkkëram. Jëkkëram damaa noboon, billaahi wallaahi wal kitaabi, damaa noboon ba ubbi place ne ma kaay nga toog ci place bi ma jox la ko ginnaaw Rëbës. Boobu jëkkëram mu ngi sëy ak naar bi, mais da doon tromper naar bi di dem ci cagay nekk virage ak sama bakkanu doom. Lii may wax bu dul dëgg yàlla nañ ma teg ci jaag. Jëkkër ji mu ngi sëy ak naar bi, xolal, mu ngi doon sëy ak benn naaru liban.
Demal toppatoo sa doom yooyu, bul topp wax yi, dégg nga ko heure bu nekk nga dégg ko lii.
Non, man yii nii man dama koo faale, ay rok su ay sida ak ay rok su caga Marok ak yooyu noonu. Waaye man sama jëkkër fekkuma man ci caga ji.
Sama jëkkër fekk ma virage ci caga 3000 yi, moom fa lañ ko fekk.
Xam nga kañ laa doon tiit? Nga taal live bi ñu ne danga nit ku baax nga, bu boobaa damay tiit. Waaye nit ku bon nga, loolu moom dégg nga ko chaque jour. Waaye yow xam nga ne intérieurement tu es bien. Te lii waxu jalousie la, faye sa live dem tal say doom.
Duma fay sama live, damay njaay seeka xolal. Xam nga kii nii ban en la jàpp? Yow sa jëkkër bu ma noboon yow doo ci jot. Yow sa jëkkër su ma ko noboon yow doo ci jot. Parce que yow sa jëkkër ñëw na ba ci sama yaay ne ko may ma ndey daba. Sa jëkkër ñëw na ba ci sama yaay ne ko may ma ko, je vais le marier. Wala yow déggoo ma? Boobu man 22 ans laa am. Sama yaay ne ko non non, tu es mon fils. Eh, li la naqari teguma la ko. Su ma noboon sa jëkkër yow doo ci jot. Mais boobu taluma ko sax. Boobu aw ma sax jotam. Boobu aw ma sax jotam. Waaw kay, looloo la naqari, jalousie boobu moom nga mënta muñ ba tey. Mënoo koo wanaasu ba tey. Yow nag dangaa réere mbir, xamoo woon ne sa jëkkër dama daan confier lu baree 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 bari ci yow. Yow dijjee, yow yaa yàq àddunaam. Cancer boobu yow mii yow yaa ko jox parce que danga bon. Ba pare nekk rancunier, ba pare yoral la ko xol bu ñuul boo xam ne jàpp dijjee sonal ko bii peeru sonal, fatt ko naan ko dangaa bëgg a ñëw Europe, fatt ko, fatt ko, fatt ko, sonal ko wit, naan ko dangaa bëgg a ñëw Europe, ba dijjee perturbé wu ne ma est-ce que xamoo kuy yóbbu Europe? Boobu man indi naa sama mag bu góor, ma yëkkati numéro bi jox ko. Ba ma ko joxee numéro ba ca laa ca fàtte, ca laa ca fàtte. Dijjee woo ma fii ne ma prends le numéro de Khady. Moom ndeysaan jéem naa bëgg man ak yow ñu nekk ci jàmm ba sonn, mais man maa la bëggul woon a nekk ci jàmm parce que dama xam yow li nga ko doon teg, moo tax man bëgguma woon a xaritoo yow ak yow. Yow boo xoolee xam nga ne man ak yow dem defuñu neen. May wax muy wutal boppam importance naan visa bi, waxal ne sa kayitu juddu moom lañ jëloon jaay ko keneen. Problème boobu nga amoon moom moo la téye woon Sénégal. Sa kayitu juddu moom lañ jël jaay ko keneen, amoo woon kayitu juddu, sa numéro kayitu juddu ci keneen la nekkoon. Loolu moo dëgëraloon say mbir. May wax muy wutal boppam importance naan visa bi 4 millions yi, boobu sa jëkkër daa yor 4 millions. Man bi nga toogee ci TikTok bi di duul naan avant may ñëw dañ maa rey ci xaalis boobu, musuñu laa rey parce que sa jëkkër tubaab bu yàgg Sénégal la, def na fa plus de 20 ans. Sa jëkkër yow moo la gën a nekk sénégalais te yor nationalité sénégalais. Yow sa jëkkër def Sénégal plus de 20 ans, muus gën la xam li nekk Sénégal. Kooku laa wax, kan moo koy dóor? Kenn du ko dóor. Sa jëkkër place da yoroon Rëbës, yor magasin di jaay ay meuble deuxième main, di jaay ay meuble deuxième main, gën laa dégg olof, gën a xam li nekk Sénégal, marié naaru libaane, dëkk ak naaru libaane bi 20 ans Sénégal, biir Dakar Plateau. Boo jógee di wax mel ni yow da nga sëy ak tubaabu français. Yow sa jëkkër yow nekkul français di, yow sa jëkkër algérien la. Dijjee du tubaab, algérien la. Sa jëkkër algérien la. Boo toogee ci TikTok bi di duul di may sa bopp importance, lekkoo naanoo, booy ŋaang di dee. May wax mu naan 4 millions ya may yow yan 4 millions? Yow ay 200 000 lañ la dóor frais dossier, 150 000 frais de dossier. Waa léegi kon kay ku jaar ci gaal kay, kon kay sa jëkkër lan moo tax mu di ma laaj ne ma damaa bëgg nga lijjantil ko visa? Ki nga xam ne moo la lijjantil, lijjantil keneen ak keneen. Ah, sa wax ji de laa wax, cohérent wul, cohérent wul de. Pourtant ba nga bëggee visa de ci man ngeen ñëw. Man boobu man damaa soxla, man may wax muy wut importance naan dañ maa bëggoon a dóor naan 4 millions yi mu ngi woon ma yore. Yow yan 4 millions? Ah, may wax mu naan man balaa ñu maa duul, comme yow nee nga balaa ñu laa duulal, yow nga duulal nit ñi. Man munoo maa xas. Man ku ma gis ci jom nga ma xam ak ci am fulla. Man 2008 bi may am 22 ans, gis ne sama yaay situation ci laa takk sama sër ba mu dëgër ne yoonu Maroc maa ngi noonu. Bi ma fa demee jënd samay bagage, maa ngi jënd samay jean dërëbul Omar. Bi ma jëndee samay jean dërëbul Omar, jean bu nekk maa ngi ko jënde woon 100 dirham. Bi ma ñëwee Sénégal jaayee sama jean bu nekk 16 000. Ma jaay ba samay jean jeex, ma takkaat sama ndigg, jëlaat samay caq, am festival bu am ginnaawaa, festival El Sawira, ma takkaat samay bagage ba mu dëgër ne yoonu Maroc maa ngi noonu, jaay samay bagage ba mu jeex, ma ñëwaat Sénégal jënd samay bagage jaay. Troisième bi bi may dem, ma jël sama yaay ànd ak moom, ñu dem ci festival yi jaay ba mu jeex, ma ñëw. Man ci liggéey rek nga may wax, man xaw ma cagatu, xaw ma lu bon, xaw ma taxawaalu, liggéey rek, ñaq rek, tedd di jariñu. Maroc lu ne jaay naa ko fa, jaay naa foroote, jaay portable, jaay lu ne.
Ndax am jom. Man munoo maa xas. Yow moom la ñu fekk ngay cagatu ca caga 3 mille, ñu fekk la fa, laale la fa, nga am tubaab mu indi la fii. Man ak yow bokkuñu histoire. Sa jëkkër boo ko waxee kan moo ëpp jom ci àdduna, danaan la Ndey Daba moo ëpp jom ci àdduna. Sa jëkkër bi ma koy xam boobu maa ngi ambulant. Waxal man fan laa xamee sa jëkkër. Soo ko waxee damay fier. Sa jëkkër bi may xam maa ngi yor sama peñe caq. Sama yaay toog nii place am. Ma yërëm sama yaay yor peñe caq di ambulant wal sama yaay, di jaayal sama yaay ay caq ba xamanteeg sa jëkkër. Man xamantew maag sa jëkkër Madrak, xamantew maag sa jëkkër le virage, xamantew maag sa jëkkër le patio. Kon man munoo maa xas, maa la gën aller retour. Yow sa jëkkër da nga dem di cagatu ba mu fekk la ca caga 3 mille ya, fala la fekk ñam mu neex, mu ñëw commencé di génn ak yow. Bi mu lay doxaan amoo liggéey, amoo dara. Bi mu lay doxaan amoo liggéey, amoo dara. Moo la fayal formation. Ma ne ko na la fayal formation, mu fayal la formation hôtelière, nga pare, mu wutal la liggéey. Bi mu amee jabaram problème ba mu yóbbu ko tribunal, bi mu demee am appartement rek, raccat nga jël say bagage dem nga dëkk ak moom. Man dëkkaalewu ma de, yow dangaa dem dëkkaale te kenn takku la. Yow dangaa dem dëkkaale te kenn takku la. Mu nekkaaleeg yow di tëdd ak yow guddeeg bëccëg, subaak ngoon, di ma woo naan ma damaa sonn, naan ma je l'ai fait l'amour jusqu'à le sang sort ak sama bakkanu doom. Am na jour boo xam ne dijjee dama woo ne ma dama koo def l'amour ba deret di génn, mais kii du doyal góor. Sa waxu caga yi ngay wax akama comprendre, parce que doo doyal góor. Xam nga dañ laa raclette, jongal bi la. Ma chérie, jongal bi la, doo doyal góor, da nga bëgg góor. Ak sama bakkanu doom duma ko fàtte. Ma sœur, je suis fatiguée. Ma ne ko quoi? Mu ne ma il aime faire l'amour. Li may wax nii bu dul dëgg, billaahi wallaahi, yàlla nañ teg sama doom yi ci jàkk. Du doyal góor, dafa bëgg góor. Jongal bi, jongal bi la. Sa jëkkër dama doon woo chaque jour naan moom dafa sonn, parce que da ngay bëgg mu lay def l'amour toujours. Toi tu aimes ça. Des fois mu woo ma, mu ne ma kii dafa yor ay fantasme. Des fois copinam bi mu bàyyanteel xelam day nekk ci moom. Yow sa jëkkër moo la génnee ci lesbienne, dala fekk nga nekk couple ku jigéen. Kon yow man munoo maa xas. Lesbienne nga, tu es yow lesbienne nga, fantasme lesbienne sax nag nga yor. Maa la wax lii tey. Waa mënu la woon a satisfaire. Waaw kay, indil ma fi loo xam ne kenn mësu koo wax. Indil ma, munoo ma fee indil ay rox sida, rox bateau, rox yooyu chaque jour ma dégg ko ci TikTok bi. Mais yow lii nii ma wax ci yow kenn xamu ko, te sa jëkkër moo ma ko wax. Lesbienne nga te lesbienne ngay nekk pour toujours. Mësoo sentir góor. Kon yow ma nawlaw ma la. TikTok bi ngay jaay affaire ak di leen jaay ay yëf, waaye yow man faalew ma la. Newoon naa la boo duggee ci man dootoo ko defati. Ci sagaru tubaab nga dugg. Algérien booy def Sénégal plus de 30 ans, sarab ndayam yoroo ko, dara yoroo ko, booy ŋaang di jooy, yoroo loo lekk, yoroo loo naan. TikTok bi buñ la mayul ay fleur amoo. Bisexuel nga ma chérie, bisex moo tax ay waxu kooy ak data neex la. Ay waxu kooy dalaa neex, ay waxu data dalaa neex, parce que ci ngay fan sa fantasme, parce que ki nga yor mënu la satisfaire. Moo tax man munoo maa xas de, ma chérie, munoo maa xas. Te nag kaay ma xamal la leen, maguma la de, maguma la. Bi lay dijjee di doxaan yaa ngi ci trentaine yi, maguma la, ñoo yem même génération. Yow boo toogee noonu ne weewu weewaaral, xam nga ne ñoo yem même génération. Ci TikTok bi ngay dundee, ci ngay lekk, ci ngay balaa bëgg a dee mu naan maa ngi doog a wàcc. Nga modde sa modde waay. Yow góor ak jigéen ñépp la di, góor ak jigéen ñépp dangay laal góor di laal jigéen. Kon yow man nawlaw ma la. Man lépp loo ma wax rek man ci cadre liggéey. Sa jëkkër xam na ma bu baax, laa jël sa jëkkër ba mu jéemee ci man ba sonn, jéem ci man ba sonn, nobu ma ko. Man nobu ma woon sa jëkkër parce que boobu man maa ngi ci yeneen level. Mu wax ba sonn ñëw ne sama yaay il faut ma la donner pour femme. Sama yaay mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Sama yaay ne ko non non, kii dafa tuuti. Boobu 22 ans laa am. Yow 2008 la ma sa jëkkër bëgg a takk, 2008 la ma sa jëkkër bëgg a marié. Boobu yow sa jëkkër dalaa xam. Moo tax ma ne la sa jëkkër bu ma ko noboon doo ci jot, parce que wax la dégg-dégg la laaj. Dama koo wax te kenn comprendre.
Bi mu sonnee ci la dem indi ma beneen paa bu tojotoo ku tudd Jean Claude, naan ma pharmacien la. Indil ma beneen paa, ne ma jabar ji daa nekk dans le coma, c'est mon ami, elle s'appelle Jean Claude, elle aussi elle cherche une femme africaine. Man musuma rêvé sax man pour am tubaab. Man sama jëkkëru tubaab dafa jékki saay nii rek ñëw. Man musuma rêvé ay tubaab. Man liggéeykat laa, dóorkat laa, waar. Man dama doon liggéey sama liggéey rek di dem. Man duma yendal, duma fanaanal. Yow bi may nekk Pikine di liggéey boobu, yow yaa ngi taxawaalu ci pëjëm yi naan man ak ay mannequin barakata nga, naan boobu ay mannequin ba ay barakata. Man duma yow, maa la ëpp jom, ëpp la valeur, ëpp la personnalité. Même bu ma jaaree sax tam ci gaal ak fépp fu ma mënti jaar, sama jom peut-être ak sama moo ma motivé. Man fii man kenn mënu maa xas. Man xaw ma lu bon, xaw ma cagatu, liggéey rek, ñàkk tedd rek, ñàkk tedd rek, ñàkk tedd rek laay dundee. Sa jëkkër nag, li dagg sa xol bi mooy su ma ko noboon doo ci jot, parce que man la bëgg a man la njëkk a nopp, man la njëkk a nopp. Moo tax boo ma gisee sa àdduna yàqu, parce que dangay foog ne bu ma dijjee gisee yow dalay perte. Rafetuma de, meluma nenn, mais mère bii toog nii, mère bi la sa jëkkër njëkk a demandé mariage. Lii la Yàlla def. Moo tax munoo maa supporter. Sa jëkkër man la njëkk a wax sama yaay mu ngi ci dëgg, maa ngi fen, je l'aime ta fille, parce que boobu maa ngi njool sew ruuj, nekk ca kaw, nekk xale bu ndaw, mu bëgg a yàq sama carrière. Ma ne ko benn paa du yàq sama carrière. Daa kay. Kon nag buñ la takkee wak booy sëy ak man, lijjantiw ma ndeyu loolu. Maa la njëkk a xam dijjee, maa la ko njëkk a fréquenté plus de 20 ans, gën la koo xam nag, xam ko nag bu baax. Mu doon toog di ma wax ay viisam, te yow viis yépp nga ànd ceeg moom, mu tëddee la ginnaaw, tëddee la kanam. Yow habillage nga. Yow bi mu lay tëddee ginnaaw ak kanam boobu, yow xaajagoo sax bay ñëw Europe. Ginnaaw ak kanam yépp la la doon tëddee, di la tëddee ba ngay nàcc, di la tëddee ba ngay nàcc, mënu laa satisfaire. Heure bu génnaan man la daan woo ak sama bakkan doom. Am na boo xam ne yaa ngi ci néeg bi, mu woo ma: "Ma sœur." Ma ne ko: "Oui." Mu ne ma: "Vraiment, je suis fatiguée." Ma ne ko: "Quoi?" Mu ne ma: "J'ai fait l'amour jusqu'à le sang elle sort, mais jusqu'à maintenant elle n'a pas satisfaire." Ma ne ko: "Kii boo ko toppee da ngay dee de." Waa kay, man mës naa sëy, sol naa robe bu weex bi, ñu yóbbu ma mairie, légaliser ma. Man munoo maa xas. Bi ma waree sëy, sëy naa. Bi ma waree am samay doom, am naa samay doom. Man kenn biiralu ma. Yow nag sa doom ji danga koo def pour mën a ñëw Europe. Waxal nit ñi dëgg, ñaanoo visa. Yow sa doom ji juddu tiijaan moo tax nga ñëw Europe. Muy ñaanal non, kii mooy duul kat te mën a duul. Yow bañ la lijjantilee ba sonn, dijjee dafa ñëw biiral sa ndey Sénégal. Bi sa doom ji xale bee tax ñu may la visa pour nga ñëw. Waaye yow visa normal kenn mayu la ko, parce que boobu sa taat tàngu na, sa kayitu juddu lañ jël jaay ko keneen. Bàyyil sa fen yi. Boo toogee si TikTok bi di fen, di may sa bopp importance, yoroo. Man nu ma mënti melit, maa la gën situation, maa la ëpp xaalis, macha Allah, maa ngi liggéey, li ma yor yoroo ko, li may sol soloo ko. Boo rafetee tam dangaa modde sa benn perruque bu frisé, amoo benn goût, amoo benn cafka, danga mel ni góor, danga ne weew weew waar. Man bu ma ñaawee, man mère bii, man maa la ëpp feeling, ëpp la cafka. Yi ngay toog nii di wax nii ci ngay fantasme, sa live yi ngay taal nii ci ngay fantasme di wax, parce que ci yooyu yow ci ngay daanoo, parce que sa jëkkër mënu la satisfaire. Sa jëkkër dafa feebar. Waneel sa jëkkër. Bu fekkee li ma la wax ne la waneel sa jëkkër dalaa metti, mais waneel sa jëkkër. Boo ko defee torox, doo ko mës a wane, parce que boo ko wanee nit ñi dinañ comprendre lu baree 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 bare. Waneel, waneel. Doo wane sa jëkkër, wane ko, doo ko mës a wane ci àdduna. Sa moroom yaa ngi am seen jëkkër yi di couple di filaale, yow amoo bonheur parce que amoo jëkkëru xale, jëkkëru mag nga am, màgget. Sa jëkkër am na 65 ans. Li ma la wax du deñ, li ma la wax du deñ, parce que DJ déjà man rek bi may quitté Sénégal mu ngi woon ci 49 ans, xaw ma 50 ans, xam naa sax datu anniversaire am. Te déjà 50 ans yooyu boo ko boolee ak 15 ans yi ma def fii nii Europe, muy 65 ans. Li ma la wax juumu ma, 64 ans la sa jëkkër am. Kon yow bégoo, kontaanoo, sa xol neexul. Même boo amee jëkkër tamit sa xol neexul. Li nga bëgg sa jëkkër joxu la ko. Sexualité bi nga bëgg sa jëkkër joxu la ko.
Keroog loolu noonu laa wax nga fi ñëw wax noonu, dëgg la de. Tas boobu dafa nekk sa xel, mais da nga ñëw di peese. Man maa tax nga dëpp carte gi. Tas boobu noonu dafa nekk sa xel, damaa nekk en instant de divorce. Loolu tôt ou tard day ñëw, parce que am nga say kër fi mu toll nii, te yow li nga bëgg dijjee mënatuloo koo jox ndax mag la. Fi mu toll nii da nga bëgg a divorcer. Léegi da nga doon ñëw di peese, nga ñëw ma dugg ci. Léegi nag sa àdduna yàqu, ngay defaraat. Yow da nga foog ne wax bu dofee nopp yee koy dégg war a wér. Dof bu ay wax bu dofee nopp yee koy déglu. Yow nga mel ni koy wax ak ay xale. Non, sama benn cousine. Kon loolu moo lay wan ne yow sa jëkkër nekkul ci jàmm, parce que nee nga da doon bindanteeg sa cousine, parce que dijjee noonu la mel. Dijjee bu amee problème day waxtaan ak nit ñi, day waxtaan ak nit ñi. Fitna bi nga ko teg moo tax xëy na mu doon waxtaan ak sa cousine. En instant de divorce boobu, loolu lu am la. Da nga koy quitter tôt ou tard, da nga koy quitter, da nga koy bàyyi muy suba ginnaaw suba, da nga koy wan ginnaaw. Bu fekkee maa tax ngay toog naan sama jëkkër dama koo nob ak sama jëkkër dama koo laa, nañ dem. Waay yow, waay yow. Si si waaw kay, mu ngi noonu. Sa xol neexul, amoo vie, amoo xaalis.
Hallo, ich bin heute von Schule gekommen.
Yaa guut, mu ngi noonu. Amoo vie bu bien, kontaanoo, demoo voyage. Fi nga toog noonu fa ngay toog, parce que sa jëkkër ruweye, sa jëkkër amul xaalis bu mu la yóbbee voyage. Demoo voyage. Balaa maa bëgg a dee muy sagal boppam, toog 3 jours lëlu. Bu toogee 3 jours lëlu, deful voyage, naan yaa. Bu toogee 3 jours lëlu, laayiful, naan nii non, damaa demoon vacances, j'ai fait un peu de vacances. Demoo vacances. Fi ngay toog ngay toog tout le temps, amoo vie, parce que sa jëkkër yorul, yow yoroo, sa xol neexul, demoo benn vacances. Kuy soxor ci àdduna yow lay jàppale. Man nag maa ngi sama vie bu bien, yor samay doom, di voyage, di dem fu ma neex. Même bu ma jaaree sax ci mbëkk meeg fu ma mënti jaar, man maa la gën a stable.
Ich geh raus.
Good. Waaw, fu ma mënti jaar tamit, man maa la gën a stable. Fu ma mënti demit ci àdduna tamit, man maa la gën a stable. Yow fi mu toll nii, sa jëkkër ji dalaa tënk, dalaa tënk. Xëyoo gontoo. Balaa maa bëgg a dee naan j'étais en voyage. Foo voyage? Génnal nga voyage tuuti, moo gën nga toog sa quatre murs yooyu, les quatre points cardinaux. Fi ngay toog ngay toog ngay laay fee tout le temps, te nga jéem a jàppale sa ndey jee nekk ca benn pantare bële, te nga jéem koo dimbale. Demal nga wuti liggéey, moo gën. Goroo yattoo, goroo yattoo. Boo toogee ba 16 heures di sagal sa bopp, puudaru maquillage, taal sa live. Man aw ma jot boobu. Man bu ma dee fompak, bu ma dee laab ak lu ma mënti defee, man maa la tane, parce que retraite, maa ngi liggéey, maa ngi sama vie bu stable. Mais xëyoo yow gontoo, xëyoo gontoo, sa jëkkër yorut,